Jox ko nuyoo waa bitim réew yëpp. Tey weer yu weex tàll laa takk ndax dañ laa jaay sama kaset. Loolu laa njëkk a kaas. Man nelawuma ci plateau bi, nelawaane wu ma fi. Saa su ne nga tudd sama lonet yi, moo tax ma takk lonet yu weex tàll ba ñëpp xam ne nelawuma te damaa ñeme koor. Maa ngi monsieur Diop, maa ngi monsieur Diop moom dañoo ñeme koor. Maa ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di ziar bu baax Alassane le grand journaliste, di ñaan Yàlla fëgg yaram yi bu wér a wér a wér a wér, ndax moom réew mi da koo soxla ba ci kanam, rawatina métier mi nga xamante ni si ci la nekk, muy métier journalisme. Alassane, baat bi bañ day daal di ñëwaat léegi, ndax kilifa diine yi moom bu leen toq seen nopp rek ñu def ci ñaan mu saafaraw, te ñoom ñëpp ñu ngi seetaan Grande Gueule. Di ziar Kader bu baax, di ko jox wàccuwaayam, waaye di ziar bu baax Abou Diallo, di wax ne namoon nañ ko fii nag ci suñu wet.
Ñu wet lundi.
Wallaay, ba léegi Yàlla dogal bi muy ñëwaat ci diggante bi bokkuñu ak moom bis, tey jii la ko Yàlla dogalaat. Abou Diallo, ñu lay wax ni kër ga fii moom saa su ne ak waxtu wu ne rek dañ la doon jàmbat, di la bàyyi xel bu baax, ndax fii moom c'est la famille, noonu la ñuy doxee. Fatima, maa ngi lay ziar, di nuyuwaat monsieur Diop, di ziar bu baax. Man nag tooñu ma kenn, damay nuyoo ba tey rek ci cadre nuyoo, ndax damaa nuyoo sama nuyoo, nuyoo waale yóbbante nuyoo Abdou Nguer. Ma ne ma nuyul ma monsieur Diop deux fois, nuyu naa monsieur Diop benn yoon ak deux fois yu Abdou Nguer.
Ak say bos.
Ak sama benn it. Fii ba émission bi jeex mën naa ci yokk beneen, waaye sama benn daal jàll na. Di ziar ba alxalifatul am taifatul muridiyya Sëriñ Muntaxa Mbakke Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Sëriñ Bay Sy Mansour, Sëriñ Mahi Niass, ñooñu moom lu mën a xew dañ fay war a yàgg. Bu réew mi neexee dañ fay war a yàgg, bu réew mi naqaree dañ fay war a yàgg. Fii réew mi toll sax fi lañ leen gën a soxla ñu yàgg fii. Di ziar baax Sëriñ Abdoulaye Jaxate foofu ca Touba, doomam Baye Cheikh Jaxate mooy suma sëriñ, ak ki nga xamante ni si mooy Sëriñ Basiru Mbàkke Xaarim Awa Ba, gaynde ak baara, gaynde guy mbind, di ko ziar bu baax. Fatima, fàttaliku waat rek ñi nekk ci kaso yi, donte ñëw nga ci sànq, nañu leen bàyyi xel rawatina koor gi, nañu leen kattanal rawatina koor gi, nañu leen dooleel rawatina koor gi, ndax bari nañu fa nekk ñoo xamante ni si bu ñu tegoon seeni dossier ci taabal ji ñu dem seen njaboot. Bari nañu fa nekk ñoo xam ne ñàkk avocat moo leen fa bàyyi, bari nañu am avocat ba pare seen avocat ñàkk def seen liggéey moo leen fa bàyyi, bari nañu fa nekk ñoo xam ni seen tur wu néew moo leen fa bàyyi. Yaa xayti mulaana, ki nga xamante ni si dafa am tur ak ki ko amul, ñëpp dañu am droit ci réew mi. Nañu àtte ñu ñu fàtte, kenn ku ci nekk ñu xam lan mooy sa mission, ñu jox la ko. Ki ñibbi, ki war a ñibbi këram mu ñibbi këram, ki war a tëdd pen mu tëdd pen, bu penam jeexee mu dem këram, ndax ci société bi la ñu bokk. Di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mais Fatima, dafa am benn nervi bu fi ñëw sànq fii ci buntu télé bi. Nervi waa Pastef yi. Ponkal la moo xam ni boo ko séenee da ngay jàpp ne daa yor ay mbër yu muy entraîné, ndekete daa bokk ci ñu ñàkk jom ñi, daa bokk ci ñi ñuy yónni ñëw ba yegg si. Li ma ci jaaxal nag mooy Pastef saaga ndey, xamoon naa ni seen manin la, mais dama foogoon ne rek ci jënd connexion saaga lañ toll, ci manqué te googu lañ toll. Dama foogoon tamit ci tëdd ci ginnaaw téléphone yeeg ci ginnaaw machine yi di saaga, foofu lañ toll. Ndax gis naa ni seen patron Ousmane Sonko saaga ak xaste moom du dara ci moom, gan la, du lu yombale ci moom. Taxaw na ne Adji Sarr mi mel ni gologu ABC, ku mën a taxaw ak jigéen wax ko loolu publiquement, saaga mënul gën a rëy loolu. Kon Pastef bu ñu demee bay saagante ci seen biir, moo laa moo gën ak Azoura Fall ak ñëpp yi saagante ci seen biir, saaga seen baax la. Waaye nag dama foog ni jarul leen jël 4x4, lakk carburant, ñëw ba buntu seen TV pour saaga Modou Fall. Benn nervi boo xam ne oto bi mu yor DK la, AA la commencé, 298 44, couleur gris, mooy yëgër yëgër yi ba yegg si fii.
Marque Range Rover la.
Marque Range Rover.
Marque Range Rover la yor, immatricule AA 298 BZ.
298 BZ, voilà.
Moo fi ñëw fii si buntu rajo bi.
Di saaga.
Di saaga.
Ponkalum te boo gisee na mu toll.
Na xam na ne moom Modou Fall.
Waaw.
Ñu def ko très rapidement, taxuñ ko dugg ci biir sujet bi. Na xam na ne xam nañ matricule am, moom oto.
Moom it xam nañ ko.
Moomul oto bi, xàmmee nañ ko, xam nañ ko, dinañ ko porter plainte.
Te ñàkk jom gi ci moom mooy bi mu saaga ba pare dafa daw. Góor nag, sama maam daf ma daan wax ne góor bu tooñee daw lu tolloog lu ne ci biir tubayam. Nee na jërul Nee na jërul topp.
Te dinañ ko identifier.
Maam da daan wax ni góor bu tooñee ba pare daw lu tolloog li nekk ci biir tubayam, ma rafetal ko. Nee na góor googu jërul topp, fu mu mën di jëm ku ñàkk jom a fa jëm. Kon saa waay, xam naa yaa ngi seetaan Grande Gueule, waaye ku ñàkk jom nga, ku ñàkk rasu nga. Góor daa war a wuti liggéey, waaye du nangu ñu koy yónni muy def yëfu ñàkk fayda.
xam na ne xàmmee
Te xàmmee nañ ko te dinañ dugal plainte bi insha Allahu taala.
Oto bi te dinañ ko porter plainte, dinañu dem identifier ko. Fii la ñëw ba ci buntu rajo bi.
Taxaw di saaga. Voilà, loolu rek lañ ci doon dugal.
Yëfu ñàkk fayda yi ñuy def.
Te ñu avancé.
Réew mi ñëpp a ko bokk. Il faut arrêter ça. Ñëw di saaga nit ñi, gënoo leen fi kenn.
Allez-y.
Non, mais xam nga wax ji mooy ñun du ñu yem sax ci plainte. Xam nga fuñ toll. Parce que président Pastef dafa taxaw ne Asie ba ñu bëggee mu développé wu, dañu restreindre liberté yi. Loolu la wax devant les syndicats.
Loolu Ousmane Sonko wax, te ku si nekk ni nga opposé wu ba mu yegsee munul comme mos te dem la.
Mos dem.
Mos dem. Diggante mos dem nag, dañuy jël matukaay. Ñun nangul nañ leen mos ngeen. Waaye da ngeen di dem.
Te du yàgg.
Waaw, li Karim Metsu wax mooy mos Te dem moom mooy slogan bi.
dem.
Waaye diggante mos te dem nag, sunu aafiye yi ak sunu bakken yi ak sunu sécurité, comme fii dafa am benn côté taxal, dañu am benn côté rek bu ñuy gis, ndax Ardo ñi nga ngi fële toog di déglu di xaar. Comme man fan ma jaarale woon atteinte à la sûreté de l'État, man le procureur yëkkati ñu jël sama tur changé ko ne ci APR la bokk. Maître Abdou Dialy Kane keroog wax na ko juge bi. Tey Ardo ñi nga ngi foofu bind Ousmane Sonko ba mu waxee gat sa gat sa Ousmane kii, ba mu waxee gat sa gat sa boobu, Macky Sall président la, Samuel Doe président la, mais kenn jëliwu ko.
Te càppacoli la ay de la Ardo bi.
Kii ne Ne caapa def trois points de suspension.
càppacoli.
Waa léegi ci page am.
Ñu convoqué ko.
Mais même pas sax convocation, man taxul may wax. Mais ñoom ñi nekk ci seen réseau yi léegi, depuis quand le parquet nekk ci biir réseaux sociaux yi, Sans Limite wala Sen TV wala beneen télé boo xam ne ni ñoo nekk? Man su doon procureur moo woote personnellement, man ba procureur woowee cyber woowee, damaa dem wuyu ji. Xaaruma sax ay convocation, parce que Ousmane Sonko rek lañ fi woo mu ne du wuyu ji yoon. Saaga magistrat yi, saaga justice, saaga police, saaga gendarmerie. Man loolu laa doon wan ni Ousmane Sonko maa la gën a gëm république, maa la gën a gëm les institutions. Tey police boobu ñu doon défendre, Ousmane Sonko jiiñ leen complot. Gendarmerie boobu ñu doon défendre, mu jiiñ leen complot. Magistrat yooyu nga xam ne moom moo leen cité woon nommément, nommément, taxaw jiiñ leen ni yéen a complot état bi. Les mêmes magistrats sont là, la même police est là, même parquet bi mu doon wax naan pour kii moo leen di wax rek jëfal leen ñu jëf, ñoo fi nekkaat. Waaye léegi bu dee ni instruction yi fan lay jógee? Ci télé Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara mooy toog ne diw du korité këram, ñu ne Ardo Gningue du korité këram. Seeni journaliste am ku taxawoon ne am na cellule veille bu nekk biir cyber, am ku ko wax biir Sans Limite. Depuis lors on voit que ni Azoura Fall moom saaga na président de la République ouvertement, mu leer, mais ba tey Azoura jógu fi. Kon su Ardo demee rek, ñu xam ne ni kon commande bi léegi jógeetul fële, léegi seeni militant ñooy commandé. Parce que gis nañu militant bu wax dàq leen benn enseignant na wàcc, mu wàcc.
Wàcc.
Ñu gis ay DG yu ne kii.